Si maquette dañuy xool ndax gars yi maquette maan yi ndax ñoom dañoo découragé. Non mais grand, bu ma wan ay patriote, bàyyi ma liggéey rek. Kaay waa, kaay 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 grand, kaay. Mais grand, maa lay ziar.
Maa ngi lay sant bu baax.
Mais grand, koy sànni sa carte, Sonko wala Barthélémy Dias wala Amadou Ba?
Man la Modou Bousso, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Da nga posé question nga dem ma sànni sama kàddu Sonko wala Diomaye, dëggal Sonko wala Amadou Ba wala Barthélémy Dias. 1960 ak léegi ñaata at la? Bëri na. Sénégal 1960 ba léegi benn système moo ko yoroon ba dugal Sénégal ci benn pax, benn kamb. Kamb googu tey Sénégal du ay politiciens ñoo koy defar, ay révolutionnaire ñoo koy defar. Sonko ak Diomaye nekkuñu ay politiciens, ñooñu ay révolutionnaire lañu. Dañ ñëw pour li fi nekk 1960 ba léegi ci même système bi, di not seen askan, di jël seen alal, di koy yóbbu fu nekk. Est-ce que tu as compris? Di jël seen askan, di leen noot, suñu or, suñu phosphate, suñu lépp ñu jël ko dëggal ko jox ko tubaab bi. Ñoo fi nekk 1960. Yàlla nag suñu ñaanu mag ñi fi nekkoon tey Sénégal di ñaan pour Sénégal am xéwal, am barke, li fi Yàlla suñu borom wàcce pour Sénégal yi jëriñoo ko, ñaan ngoo moo nangu. Moo tax Diomaye ñëw ak président Ousmane, président Diomaye ñëw ak suñu ministre Ousmane Sonko. Ñaan googu moo nangu ba ñoo ñëw tey bëgg a ñëw sauver Sénégal. Si li ma wax nag, Amadou Ba, Khalifa.
D'accord nga Macky ñëwaat si base campagne, am na ñu koy xaar.
Macky ñëwaat si base campagne, kooku saaga Sénégal yi la.
Ah bon?
Macky même système bi la, 1960 ba léegi si même système bi la, ci la Macky Sall bokk. Sénégal yi léegi su fekkee bëgguñu wor seen askan, ñun population bi bu ñu wor suñu askan mi nga xam ne dañoo dee si xeex bi, xeex système ba seen bakkan wadd, kon ñooñu bu ñu leen trahir. Xam nga la ma trahir? Nga xeex ba ay bakkan wadd pour intérêt Sénégal, pour Sénégal bu jëm kanam, tey nga bëgg wëlbati ko waat même système bi ñëw nga bëgg àndaat ak ñoom. Léegi Macky Sall bu ñëwee bëgg campagne wala Amadou Ba wala Barthélémy Dias bu ñëwee, lan la ñuy wax Sénégalais yi? Bul fàtte ne Barthélémy Dias lu mu doon Sonko ko def, mais ba mu jekkoo dafa trahir. Khalifa Sall, Amadou Ba, ñoom ñëpp ñoo trahir Sénégalais yi. Ñoo taxaw ne dañoo corrup, dañoo ay siis lañ corrup def lañ def ay corruption, jox leen xaalis bañ bëgg def système pour toxal élection yi. Pourtant Sonko bu ko neexoon taxaw ne sama intérêt lay xool, kon élection yi nañ ko toxal ndax ma mën a bokk. Waaye dafa ne même bu dul man, ñi ànd ak man am nañ procès bu leen ko porté. Moo tax mu joxoon Diomaye Faye. Kon kooku gor pire boo koy wut Ousmane Sonko la. Kon lim ñu dig te gisaguñ ko, moom laa gën a gëm fi ma toog nii, sama téléphone ma yor nii. Li ma Sonko ak Diomaye dig te gisaguma ko laa gën a gëm sama téléphone ma téye. Sénégal yi dañ am ngor, xam ne Sénégal duñ ko defar ci juróom-benn weer, 60 at ak nangam ñu yàqam réew ci ay 6 mois nga bëgg a àtte ñu yor si réew 6 mois, naa fekk weesul loolu. 6 mois kenn mu sa defar kër sàkkantuma ak réew. Réew mi suñ ko bëggee defar foog mu métti, parce que ay tappale fi nekkoon ak sàcc ak naafeq ak lobby. Lobby yi fi nekkoon nag tey pour mu jógee fi day jafe. Fay ay nit si ay télévision ñuy toog ñu naan ay chroniqueur lañu, di leen jox xaalis, loolu daf fiy jeex. Di fay nit muy wax di saaga, loolu dafiy jeex. Réew mi léegi ñàkk jëriñu la ak dëgg moo koy lal. Serigne Touba lu mu am da koo jaayante, dañ ko yóbbu Gabon mu def 7 at ak 5 weer. Dafa métti balaa mu taxawal yoonu murit. L'islam ba muy taxaw xare Badar si weeru koor liñ sa salam taxaw xeex. Pourtant Yàlla bu ko neexoon na xare Badar du am, l'islam day taxaw ku nekk Afrika, waaye déedéet, Yàlla lu mu yor mayewul. Kon Sonko ak Diomaye li ñu def nii dañ koo xeex ñafe ko.
Mais Bougane mi ngi Sonko Sonko nee na Sonko moo ko jàngal li muy def.
Bougane su fekkee li muy wax dëggal si moom, nee na bu Sonko waxee midi, bu Sonko waxee midi mu wax une heure, pourtant Sonko wax te waxul. Ba Sonko ne Pastef du ànd ak kenn, day lebal boppam. Bougane bu gëmee boppam na taxaw ne kon gëm su bopp du ànd ak kenn, day demal boppam. Su fekkee ne li muy wax la gëm na ko wala Sénégal yi gëm na ko. Sénégal yi, Bougane yow sa télévision bi nga yor, képp ku fay cadre am xam-xam ñëpp bàyyi leen la, kon nga xam ne yow boo ne intérêt Sénégal moo ñor, da ngay nax sa bopp. Kooku intérêt moo ko ñor.
Barthélémy Dias bokk na ci course bi de.
Non, Barthélémy Dias bokk bi sa arrangé ko, xam nga da arrangé ko, dafa ngémbu mbërëm élection 2024 yi seen bureau dafa dañ leen fa duma. Barth su bokkuloon moo koy arrangé, bokk bi sa arrangé ko. Bokk sa Barth lu mu doon Sonko moo ko teg. Gis nga maa moom Ndakaaru, Sonko moom Sénégal, moo moom Afrique. Maa moom Ndakaaru yomb na, Sonko moom Ndakaaru moom Afrique. Sonko li mu def Nelson Mandela sa def ko. Nelson Mandela xeexul système bu daanu, déedéet, xeexul système, mais Sonko dafa xeex système bu nga xam ne 1960 la, ay tubaab ay lobby, Sonko xeex leen daaneel leen.
Kon kooku du moromu Nelson Mandela. Surtout journaliste yi ak télévision yi, bu ñu amee li ñu war a wax si Nelson Mandela, Sonko fi war nañu wax si moom, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye moo gën te bàyyi naafiq yi.
Mais Macky Sall war naa dox ci avion, nekk si avion, ab jigéen di dab naa ko yaa rey suñu doom yooyu. Wax jooju tamit ñenn ñi jàpp ñu dafa ëpp.
Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, problème am, problème Macky Sall xam na la xol bi. Macky xol bi moo ko tooñ. Macky jàpp na ba léegi moom, jàpp na ba léegi ba muy taxaw Maroc, dafa jàpp ba muy taxaw Maroc, dafa yaakaar moom ba léegi mooy président Sénégal. Moo tax jaay doole gu mu doon jaay doole Sénégal yi, askan Sénégal yi, mu dem ba Maroc.
Sa waay dafa abonné, sa waay dafa abonné.
Waaw, est-ce que dégg nga li may wax? Macky Sall bi muy wax ak femme boobu dafa yaakaar ne ba léegi mooy président Sénégal, te xamul ne moom système bi dem dee na bu yàgg.
Bu dee cëpp si réew mi nag, aéroport ñëw, Macky Sall ni day baat campagne.
Macky Sall boo ko jox àdduna si biiram du ñëw Sénégal campagne.
Du lu tax?
Macky xalaatul loolu. Am na ay mbokk, am na ay soxna, am na ay doom. Ñoo naan ko hey papa toogal Sénégal bu fa dem. Macky Sall du dem. Macky dafa yeb ay nitam rek muy wax, waaye Macky du dem. Entre Karim Wade ak Macky Sall moom, Karim Wade lépp lu naqari bàyyam Abdoulaye Wade, Macky moo ko teg. Kon suñu àndaatee dañuy théâtre Cheikh ba ñu toog noppalu. PDS ba mu jaaxlee day ñëw boo ci ginnaaw Ousmane Sonko ba yaakaar ne am nañ doole, moo tax ñu wor ñooñu nañ toog noppalu. Système bi fi amoon amutu fi. Léegi beneen politique bu bees moo fi am. Liggéey Sénégal mu jëm kanam, population bi sonn nañu. Li leen sonnal ay politiciens yoo xam ni da ngay falu même pas un an ngay ay 4-4 ñi rancé buntu kër joxe ay xar ak ay saako soble, dafiy jeex.
Mais grand, toppe bi bari bi fan yi, toppe bi jàpp yi. Ñoom nañ sàcc xaalis, gars yi nañu sàcc.
Ñoom ñoo jàpp seen bopp. Ñu topp ñoom ñoo topp seen bopp, ñoo jàpp seen bopp. Kenn jàpp leen, kenn topp leen, ñoom ñoo jàpp seen bopp. Xam nga réew boo ci nekkee, réew boo ci nekkee, gis nga sëñ bi, Sénégal yi ba ñu jëlee Ousmane Diagne jël Sabassy Tine teg leen, ñu xam ne jaay doole jeex na Sénégal. Sonko su bëggoon jaay doole du indi Ousmane Diagne di ko teg, du indi Sabassy Tine di ko teg. Ousmane Diagne lu mu may Abdoulaye Wade du ko may Ousmane Sonko. Ousmane Diagne lu mu may Macky Sall du ko may Ousmane Sonko. Kon su fekkoon tappale moo tax Ousmane Diagne kese Sonko bëgg a tappale ak jaay doole du indi Ousmane Diagne. Day seeti beneen nit système boo xam ne bu ko neexee jaay doole kese la ndax la justice. Ousmane Diagne ku ne xam ne nag dëgg rek lay doxal. Kon Sonko talu leen, Sonko topp leen, Sonko lijjantu leen, Sonko Sénégal yi ñoo ko bëgg.
Ñu Sonko topp ñëwee Kër Massar dinañ ko teew.
Kër Massar chefu Sonko la. Sonko moom moom Kër Massar, moom moom Sénégal.
Moom waxoon gatsa gatsa.
Gatsa gatsa waxin la.
Man fii la ko waxee woon.
Fii la ko waxee woon. Sonko mooy borom Kër Massar, mooy borom Sénégal.
Waa Kër Massar découragé.
Sonko chaque minute, chaque seconde dañ koy gën a bëgg. Waa ju nekk parce que dañ am yaakaar si moom te ñu dëgg la. Sonko du fen ak Diomaye, barke Alxuraan duñu fen.
Mais grand, gars yi découragé nañ wala découragé?
Kenn découragé wul, ñun tey leen gën a jàpp Sonko quoi.
Gars yi nee fii affaire dafa métti.
Non, dara méttiwul.
Daal mayu leen dara.
Lu neex du maanaam balaa muy neex dëgg-dëgg il faut day métti quoi, parce que dara gër dara xëyul rek sotti. Ma ne dara xëyul rek sotti quoi, voilà, parce que.